Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad al-Murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi sa qabulin warda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara baax, di leen nuyu jullit buy nuyu ay mbokki jullitam, di ziyaara Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moo ñu tàbbal ci biir daara ju am solo ji nga xam ne wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo dégg lool, di fi jàngee ay bind yu am solo. Ñu jël nuyoo bi ziyaara bi teg ko ci loxoom nag, mu séddale ñu ko mboolem ku nekk ci biir daara ji dégg suñu kàddu rek. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara baax, di leen ziyaara ci weeru mag bu tedd yi, root na fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk, mu bokk ci fukki fan yi nga xam ne mën nañ ne moo gën. Ñuy ñaan bis bi ñu dëgmal ak jàmm, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te may ñu ci xéewal yu yaatu yuñ mën a dundalee sunna suñ maam Seydina Ibrahima bu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di ziyaara baax, di ziyaara mboolem kuñ bokkal daara ji rek, ñu ngi leen nuyu baax, di la ziyaara baax, di jégalu bokk yëpp rek. Sëñ Fallu, ñu ngi lay ziyaara baax baax, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo mu séddale ñu ko ci sang yu baax yi nekk ci biir daara ji.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor, ñu ngi lay dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan ci daara ji. Xam naa laaj bi ñuy tàmbalee ak yow mooy sëñ Mamor, lan moo ko boole ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ak kañ la ànd ak moom ba war cee mën a xam nag wax dëgg Yàlla lu mu war a waxtaane ñun, rawatina buntub liggéey, maanaam lan moo la boole ak moom ak kañ la. Loolu mooy laaj bi nga xam ne moom lañ lay njëkk laaj ci jotaay bi incha allah.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Fadal, maa ngi lay nuyuwaat baax, di la ziyaare baax baax baax, di jégalu sunu jëwriñ yi nekk ci biir daara ji ñëpp. Maa ngi ci seen ay kilifa yu baax yu ma xam, suñu tuddee suñu Xaadim Buso rek mu doy, ak ñeneen ñi nga xam ne xam naa ne lim bi du ko jar. Ñu ngi lay ziyaare baax. Cheikh Mouhamadul Mourtada de, li nu boole ak moom mën nañ ne lu yàgg la, xam naa ne jiit na sunu gane àdduna ñun ñi, ndax sunu maam ji jur sunu woy jur wu jigéen daa newoon ci Saalum fu ñuy wax Medina Sabax. Cheikh Mouhamadou Mourtada dem na fa 78, seq ak moom yu bari yoo xam ne du jar nekk di leeral, mu am lu muy nuru. Waaye ñun ñu ngi gane àdduna Kaolack, waaye maa ngi fàttaliku daal ko 88 daal laa amuk takk goo xam ne xam naa ne am na taalibeem bu mag ñu ko wax Sëriñ Ousmane Si, di sëtu Sëriñ Malick Basin Si, xawma di doom ci moom sax, waaw, moo ñu booleeg Cheikh Mouhamadul Mourtada. Fekk jamono jooju 87 88 Cheikh Mouhamadul Mourtada daa ñëw Kaolack, jënd fa benn kër goo xam ne mën nañ ne hôpital la woon ak clinique ba yu yéeme xewoon ca yoo xam ne neexuta wax, neex naa wax sax, ndax clinique la woon, dañoo ko gaafaloon ne kuñ fa entré nga faatu. Maa ngi koy fàttaliku. Sëñ bi ñëw jënd ko, bi mu ko jëndee nag ñun fekk ñu ngi doon jàngee ci yeneen daara. Sunu wajur xaritam boobu sëñ Ousmane Si, Yàlla na ko Yàlla yokk ay yërmande, ne ko Maamoor mi dama bëgg nga indi ko ci daara Cheikh Mouhamadou Mourtada ji, mu bàyyi foofu fa mu ne woon ñëw foofu. Xam nga rek mag murid yi, mag ñi niñ baaxee, mu ne ko waaw, doomi Sëñ Tuubaa kay lu samp bokkut ak lu keneen samp. Loolu moo sabab sax ñu jógee ca fañ doon jàngee ñëw ca daara Cheikh Mouhamadou Mourtada jooju. Bu ñu fa ñëwee wax dëgg Yàlla ñu gis fa suñ bopp lool. Waaw, biñ fa toogee tuuti nag sëñ Ousmane Si ñu àgg ci ne faw ma wut ku ma jaayanteel, mu ne ma déedéet, bul jaayantee kenn, nañ dem ñu yóbbale Cheikh Mouhamadou Mourtada. Maa ngi fàttaliku sax boobu gën naa di tout temps 88, mu ne ma Cheikh Mouhamadou Mourtada ayni shifaaw la, nañ fa dem. Ñu fekk ko ci këram gi nekk Kasnack, ñu jaayante ak moom foofu liñ koy baaxee wax ci yoon wi yébbalu.
Ok sëñ Mamour, jërëjëf ci leeral yu am solo yi. Xam naa jotaay bi bu fi yemoon it man tubaarkàlla, muy Cheikh Mamadou Mourtada ni mu fese ci doon dindi lépp luy bidaa. Waaw, waaye feeñ na ci audio bi dem ku liggéeyut doo mën a jënd ab hôpital, rawatina ci jamono jooju Kaolack fi mu toll woon, parce que Kaolack moom yaakaar naa deuxième ville wala troisième la doon la, wala troisième jàpp quatrième la doon peese ci jamono jooja, bu fekkee dañ ne léegi. Kon wax dëgg Yàlla ku fay jënd lu mel noona dañuy xam ni kooku ab liggéeykat la. Waaye bala ñuy dem ci loolu, da nga wax lu am solo, muy yor ab dongo, taxaw ci yittey dongo bi, taxaw ci yittey ay way juróom, waaye jël dongo boobu fa nga ko def nga def fa say doom, ñu bokk benn wàccuwaay, bokk benn nekkuwaay, mu ñemeel la sa bopp, waaye yemu ci nit ñi di ko xool di ca gis lépp lu ñuy soxla ci kilifa diine ñu di ko fa gis. Waaye en tant que xale itam nga gis fa sa bopp bu baax a baax, loolu am na solo. Waaye Cheikh Mamadou Mourtada ak daara, loolu ñu bëree bëri umpule nañ ko. Kon sëñ bi dafa sampoon ay daara, loolu ndax mën ngañ cee gën a leeralal bu baax a baax.
Waaw sëñ Fallou, jërëjëf. Kër googu sax dala ci yéebe sax, maanaam xam nga li nga wax bañ gi bidaa, ñëpp dañoo wax ne kuñ fa entré nga faatu, gaafal ko ba ñëpp ànd ci ragal ko. Mu ñëw fa ak ginnaaw tàkkusaan, Fa ñu wax yëfi naan jinne dafa nekk ak nangam ak nangam, mu dugg fa lu yàgg julli fa julli yéeme kenn waaw, daal di génn wax ne waaw mën ngeen a dëkk. Ba fii may waxee yow wax dëgg Yàlla gisaatuma nit ku fa faatu. Ñun de nekk nañ fa ba jóge fa, lenn lu fa gaar nit amut wax dëgg Yàlla. Teg ci amoon na kër kaas nag, maanaam li ci gën a yéeme ay soxnay boppam ñoo ñu daan toggal añ bi ñuy añee ñun, nga xam ne bu ñu xëyee dem jëli ko. Te li nga wax ci daara it ñu bari école yi daa siiw nag, arab bi daa siiw ñëpp di wax, waaye sëñ bi kër gu mas a sanc daara alxuraan ak fa. Maa ngi fàttali ba ci Kaolack googu kër ga ñuy wax géej fi école bi nekk tey, sëñ Basiiru Jóob di fa jiite, Yàlla na ko Yàlla sàmm te wéral ko. Daa dem ba tefesu géej gi mu jënd fa kër goo xam ne jamono jooja fay nañ ci 300 millions, mën naa ne nangu mu ne am na ku ko ëpp njëkk dañ ko jaay. Nga xam ne ñaari daara yu mu xam defoon na ko Kaolack, muy suñ jos googu nga xam ne ab clinique la woon mu jënd ko def ko daaray alxuraan, ak kër ga ca géej nga xam ne kër googu ni mu toll kiimaan Yàlla moo sax ci géeju Kaolack gi. Sëñ bi nag kër yi mu sanc yëpp xëy na ñu xam ñi ko xamul nii wala jaxasoo wuñu moom, waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada moom kër gu mu am daaray alxuraan a ngi ci. Ba xataa ay soxnaam yi jigéen sax, ay soxnaam sax wax dëgg Yàlla xam nañ ay soxnaam yoo xam ne ñu ngi jàngale alxuraan, ak ay doomi boppam yoo xam ne ñu ngi yor toog yor seen daara di jàngale. Ma mën cee lim 5 ba 8 doomam yoo xam ne ñu ngi yor toog yor seen daara alxuraan di jàngale. Waaw, daa tolloon nag école daa siiw lool lool nag, nit ñi naan école yi, waaye sëñ bi lim samp ci daara kenn xamut nu mu toll.
Jërëjëf sëñ Mame Mor ci leeral yu am solo yooyu, muy ni sëñ bi moom këram gu ne daaray alxuraan mu ngi ci biir daara ja. Allahu akbar. Te ku ne xam na ni amoon nay kër ci région yëpp, wala am nay kër sax laay wax ci région yëpp, war am na région yoo xam sax léeg-léeg mu am fa ñaari kër, am ay kër ci dëkk yu mag yi, waaye kër gu ne ak daara mooy ànd. Waa ci bu wér école yi bu mu nekkee nii, kër gi ci altu Daaru Salaam bi mook daara jaa ànd ni nga ko waxee, waaye ay soxnay boppam sax ay jàngalekat alxuraan lañ, macha allah. Di jóglu ci baat boobu, waaye ngir leeral rek muy lu am solo. Sëñ Mame Mor, laaj bi ci topp nga xam ne moo tax a jóg jotaay bi, donte leen laytaay la, mooy liggéey dafa am solo. Liggéey nag dafa bari ay façon. Yoonu murit buñ ne kasbul xalaal, ñu ko dégg mooy fàggu lu lew, fàggu lu lew, maanaam liggéey te def ko ci façon bu lew ngir mën a jariñ sa bopp, waaye jariñ say mbokk. Waaye buñ nee xitma, li ci ëpp mooy liggéey boo xamante ni mën naa am yow mi koy liggéey sax da nga cee jariñu du bari, waaye da nga ci jariñ jaamu Yàlla yi, da nga koy liggéey ngir lislaam, ngir dimbali ci lislaam ak ñooñu lislaam. Sëñ Mame Mor, Cheikh Mouhamadul Mourtada daa mel ni ba mu jógee gànnaar ci njàng ma jaar Gédé Bousso, daa mel ni diir bu gàtt rek daa dugg ci àllub Saalum bii ngir liggéey. Ci liggéey boobu sax ci la samp Al Azhar gii. Loolu itam lan nga ñu ciy leeral incha allah?
Waaw, macha allah, Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu ngi santaat baax a baax. Waaw, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak liggéey moom wax dëgg Yàlla moom fàggulu lew moom, xam nga su yëpp daa waxoon nit melut ni mu wax, ni mu jëfee rek la mel. Sëñ Mourtada boo koy xool nii moom wax ji bariwut, wax dëgg Yàlla waxam bu baree mooy jàng alquran ak tudd Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu iskurullaha zikran kasiran, man damay wax ne ci moom laa ko gën a gëmee, ndax daa ngeen nokk lu mat 4 waxtu ba 5 waxtu doo gis mu wax dara. Mën ngaa wax 10 baat wala 20 baat, moom benn yoon la lay wax, te li muy wax da nga ciy tënk lu baree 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 bare. Àllu Saalum boobu man moo tax may wax sëñ Ousmane Sy, ku xam Cheikh Mouhamadou Mourtada rek xam nga ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Njote seyaan ak gasaan ak dëkk yi ñu ko xamee ci àllu Saalum bi, lim fi def ci xalwa yi mu fi doon def ak ni mu fa doon liggéeyale Yàlla, ba niñ ko xamee nii mu ñëw ci wàllu liggéey bu fees boo xam ne mën nañ cee jukki yu baree baree bare yoo xam ne sax buñ ko waxee day jaaxal nit ñi. Daa tolloog nag comme ni école yi siiwee noonu la wàllu transport siiwee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaye sëñ Fallou xanaa ñu def ko ay parti parti, daa bari woon ay liggéeyukaay yu baree baree bare. Li ci gën a siiw nga xam ne Sénégal ñun ñëpp xam nañ ko muy wàllu mbay. Kilifa gu mën ci doon, ñu ci bari bokk ci yoonu murit am nañ ay tool. Sëñ bi amoon na ay tool ci dëkk yu bari, ci njote seyaan googu ñu wax Kër Momar Sarr yi ma teewlu rek, Noota Guy Jama, Garas Benteñe, Mbooro, Ojalde, Rosso, Ross Béthio, Tamba, Payar, Gambi, Mauritanie, fu ne fu ne suñ maanaam ci région yi nga xam yëpp. Léegi maa ngi dégg ngay wax ne fu man damay wax ne Sénégal 14 régions la. Région boo fa dem, région boo fi dem rek Cheikh Mouhamadou Mourtada am na fa kër.
Tabax na fa daara, tabax na fa juma wala jàkk. 14 régions yëpp nag wëral région Sénégal yëpp ba ngay jeexal régions yi dem ci yeneen département yi ak yeneen ak yeneen. Waaye 14 régions yi foofi dem rek Cheikh Mouhamadou Mourtada tabax na fa kër. Te la gën a yéeme ci tabax kër ga mooy defu ko ci turam, defu ko ci turu Serigne Mamor wala turu doomam ji koy doon wala dara, da koo def ci turu l'islam, ñëpp bokk ci. Maa ngi teewlu rek bis ñu toog muy wax ne barab yi ñuy defar ci biti ak këri l'islam yi ñuy def moom l'islam la daan wax, këru l'islam daawut cité, këru l'islam la daan wax. Man dama wax ne chaque jour nag buñ ci waxtaan man sañ naa wa ma shahidna illa bima alim na, li ma xam ci moom dégg mu wax ko moom du ma ko jëndee wax kenn it. Waaw, mën naa di wax di tudd tur, waaye jamono ji daal laa jot loolu, ndax ñaare koo tudd ci moom wax loo xam ne nuur na moom lu koy yëkkati mën naa am mu neex ko, koo tudd ci moom wax loo xam ne xëy na arrangé wu ko mën naa am moom mu jàppee ko neneen. Moo tax lu bari lu ñuy wax it dañuy junj rek wax, waaye li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadou Mourtada moom luñ dund ak moom lay doon, wala lu suñuy waajur dund ak moom, wala lu suñuy maam dund ak moom, wala kuñ xam dund ko ak moom. Te bu ñuy wax it dañuy gëm maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid, ndax Sëñ Mourtada moom nekkul ku ñuy sosal ay mbir, nekkul ku ñuy inventé, dafa marqué jamonoom ci zahir, marqué ko ci baatin. Mu nekk nit koo xam ne nii ku ko teg sa kanam da nga réussir boo xam ne ñëpp danañ ci teg bët, ku soxorut da nga xam ne liggéeyal na lislaam liggéey boo xam ne nii xëy na duñ ne amut, waaye xamuñ ñun xamuñu keneen kuñ nit kuñ mën a teg nga xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mourtada matale woon ay mbiram ci lislaam, jokku liggéey lislaam liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët, liggéeyal réew mi, liggéeyal jullit ñëpp, ku ne gis ci sa bopp te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla xëy na mën na ku mën a indi keneen mën ngaa indi, amuñu ci jafe-jafe.
Macha Allah sëñ Mamor, lii de lu am solo la waaye lu mat a xam la, muy tabax néegu Yàlla ak tuyaaba ju yi ci suñ borom wax tabaraka wa taala, man bana lillahi baytan bana allahu lahu baytan fil janna. Muy lu am solo, waaye gindi aw nit ak Sénégal ni mu toll, bu fekkoon kenn ku ne kilifa gu ne raison bu ne wut na fa kër, wut fa daara, wut fa jumaay, loolu yaakaar naa yëf yi dana gën a am solo. Waaye kon loolu day waaye ni rek jagleeg boppam la, macha Allah. Waaye itam des koy sant ci effort yi, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Yaa ngi tudd Mboro ak Richard-Toll ak Kolda. Man Kolda toolam ba fa ne muy toolu mango gis naa ko, ndax moom maanaam ab liggéeyam ci yooyu rek la yemoon. Ni nga waxee ni kon Saloum doon na fa bay gerte ak dugub ca mbay ma nga xam ne moo fa amoon di mbayum cosaan, waaye ñu gis Kolda mu amoon fa ay toole mango ak orange yoo xamante ni moo ko jëndoon, moom da ko faa fekk jënd ko. Cheikh Mamadou Mourtada Mboro lan la fa defoon, yenn façon tool moo fa newoon ak nootoo googu?
Waaw, Mboro ak Nooto ak Payaar ba ci mbayum dër sax sëñ bi da ko doon bay, ba Ross Béthio ay ceeb sëñ bi da ko daan bay, te ak yeneen ak yeneen, ba ci tooli xorom maa ngi fàttaliku Fatick sëñ bi amoon na ko fa tooli xorom laa la ko de. Waaye ci misaal sëñ Fallu, ku dégg ñuy wax ne sëñ Mourtada def na nangam def na nangam, ki xamut day yaakaar ne sëriñ bii day utub xaalis di ko dajale, te déedéet du loolu de. La bàyyi sëñ Jatara waxoon, la sëñ Fallu waxoon sëñ bàyyi sëñ Jatara ne ko damaa bëgg nga ànd ak ma ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi, na nga fexe ba lu mu yendu ma xam ko, lu mu fanaan ma xam ko. Nee na bàyyi sëñ Jatara daa ànd ak moom diir bu yàgg, bi ko sëñ Fallu waxee ne ko sama waa ji noo def ak moom, mu ne ko man de li ma xam ba seetla ko ci moom mooy xam naa daal bu bëccëg jotee dana liggéey ba am xaalis, ma gis ko séddale ko nit ñi, bu guddi jotee mu fanaanee naafila ba bët set xëyaat ci loolu. Sëñ Fallu ne ko yaakaaroon naa ko de, yaakaaroon naa ko ci moom. Suñ toll nii wàllu mbay moom sëñ bi lépp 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 lu ñuy bay rek sëñ bi daana ko bay ci li mën a ko mën a tënkalee. Te même tool yi muy jënd sax ñu bari it da ngay gis na tey jii da ngay gis mu dem ci dëkk jënd fay tool ba ci Kolda googu feneen, lu ëpp tool yi muy jënd it nit mooy am jafe-jafe ñëw wokk ko, jooytu ko jooytu lislaam, dañoo am jaaxle am jafe-jafe, bëggoon nga dimbali ñu ngir Yàlla. Te sëñ bi kat loo mas di wax ak moom na ko dañoo bëgg nga dimbali ñu ngir Yàlla jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom jàppal ne moom bu ko amut day lebi. Te it wax dëgg Yàlla li ñuy nekk nekk tout tànk ci këram it toog nañ ba tàyyi gis ko mu def ko lebi nit ngir dimbale am sëñ Fallu wala keneen ak keneen, comme sëñ Fallu lay waxal foofu mu joxe misaal ci sëñ Fallu. Mën nañ ci cité ay nit, ay kilifa yuñ xam ñu amul tur, muy ci wàllu diine ji, muy ci wàllu adduna, politiciens yi ñu mën a tudd cité leen nii doy na rek sëkk buñ tuddee Abdoulaye Wade ak yeneen joo xam ne du jar wax nga xam ne nekkoon na fi président fi mu jaar ak moom ñu xam ci bari ñun. Man damay faral di wax ne ku jaxasoog moom yow yaa mën a wax li ma Cheikh Mouhamadul Mourtada defal.
Waaye li ma defal Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu néew ko mën a wax, ndax li may nekk nekk xale du ma dañ di ko wax ne ànd nag sëriñ Ousmane Si moomu ca Kaolack, fekk ko ci kër gi ci jum 2002, du ma fàtte mukk sëriñ Ousmane Si, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana, bëggoon Cheikh Mouhamadou Mourtada jeex ci lool. Ma koy sant fu ma toll, ginnaaw yàlla lu ma am ci Cheikh Mouhamadou Mourtada dama ko koy sante. Biñ ñëwee ma toog nii, boobu dama tukki ñu wàññi ma 2002, ma nekk aéroport Maroc, woote Modou Fall jox ma ko téléphone direct. Ndeysaan ca kàddoom bi te di mu ne waaw sàllaaw sax lu tax ba ngay dem tàggoo, lu waral nga ñëw foofu? Mu wax ko lépp ci téléphone. Mu ne waaw incha allah koy. Ma ne bi yëf biñ ma coupé sëñ bi rek ba ne ki ma àndal am na yaakaar naa danaa dellu Sénégal. Mu ne ma yow dañ la arrêté fii de, da nga doon tukki nangam ak nangam. Ma ne ko man damay dem ci tuuti rek, ab avion jaar fa jëlee Italie escale fa, ñu dugal ma ci, ma ñëw. Bi ma ñëwee ma fekk ko kër gu mag ànd ak sëñ Ousmane Si moom, mu laaj ma tukki bi ñu demee yëpp, ma expliqué ko mbaa yërëm mbaa ñàkkoo ci xaalis, wax ma yëpp. Ba ma jeexale mu ne ma ah loolu de moom yéeme na loolu de. Daan ne ma da ngay dem kër gi ci Mbàkke ñu sarcel bitig bi, bu at mi dee nga génne azaka. Ma ne mu ne ma ndax bu ma sañoon benn jullit du sonn moo tax may def lii may def. Wallahi alazim keroog lii la ma wax, bu ma sañoon benn jullit du sonn moo tax may taxawal yi may taxawal nii, du ko fàtte mukk. Chaque jour dama wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Moom wax dëgg yàlla dañuy waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ko gis ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ba mu jeex tàkk, am ci ay preuve nag. Ndax damay wax ne man damaa bëgg incha allah lu may wax ci Serigne Mourtada lu ma am preuve lay doon teg ci loxo. Bu ma nekkee gone it lu ma wax it ñi ma mag samay kilifa yi ci kër gi, ñoom sëñ Mourtada Amar ma leen tuddee, ak ñoom sëñ Mourtada Diop, ak ñoom sëñ Bal, ak ñoom sëñ Mourtada Seck, ak ñeneen sëñ El Hadj Lo ñëpp. Ñu wax waaye sëñ moom daa nekk nit koo xam ne kenn mënu koo sosal ay wax sax. Fi mu toll nii inventé bu nit inventé woon ay wax ne li wax Cheikh Mahamadul Mourtada la, ku ko dégg da nga xam li wax sëñ Mourtada la wala déet. Ndax wax ji moom bu wuuteeg alxuraan ak sunna rek bokkutul, duy waxam du ay jëfam.
Macha Allah, sëñ Maam Mor, ci leeral yu am solo yooyu. Leeral nga ni Cheikh Mamadou Mourtada dafa déggoon jamonoom ba tax mu daan yëngu ci wàllu mbay yi ak ci façon yëpp. Nga wax ni mbay dër ba ñu tooli xorom, muy lu am solo. Bari na dëkk yu ko amoon sàggane ko, donte gis ngeen ni ay nit a ngi ci jaar di am koom. Wuti loolu xam nga kasbul xalaal loolu farata la. Waaw, watalabul xalaali fardun yantami ba mu jeex, maanaam sàkku lu lew farata la ci bépp jullit. Cheikh Mamadul Mourtada daf daan sàkku lu lew, waaye bu ko amee nu mu koy def, delloo ko ci lislaam, delloo ko ci jaamu yàlla yi. Te bépp wut loolu moo war doon xasdum, moo war doon xasdum, maanaam wut ngir delloo ci ak njaboot, te moom mu jàpp ni moo jaboote lislaam bépp, te ñu baax ñëpp nungu nañ mu jaboote leen. Mooy li am solo. Waaye nga leeral lii ñuy coow tey muy bay dunde. Xam nga ki wut tooli dër, kooku bu sañoon kenn dootul importé ti yeneen den dootul importé dara. Ki wut tooli orange ak mango, bu sañoon mango jii di jógee Maroc ak yeneen réew yi, kon suñu réew mi daf koy amalal suñu bopp. Te loolu lépp daf ciy joxe misaal, parce que dafa sos tool yooyu. Kiy bay ceeb bu sañoon lii gouvernement yi wax, dañoo waroon a jël Cheikh Mamadou Mourtada comme exemple, muy bay dunde. Kii bay dugub, di bay gerte, di bay ay fruits, di bay mbayum dër, kooku bu ñëpp defoon ni moom, kon heure bii Sénégal dañ fiy jëggaani, waaye moom du jëggaani dara. Muy lu ama am solo. Laaj bi ci topp mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada ginnaaw bi mu ñëwee ci ay tool, nga xam ne ay tool bu njëkk dañoo jàppe woon ni waa kaw gi ñoo ko yore wala kilifa diine yi. Cheikh Mouhamadoul Mourtada monde business bi ma nees na ko tuddoon noonu itam dugal na ci loxoom, maanaam ngir nit ñi gën a gaaw comprendre. Muy samp na ay station, samp ay biis, te ma junjoon ni sunna soosu moo ko fi njëkk andi, mooy andi ab biis buy daw raison ak raison. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam wax yiw wi nekk ci loolu, muy jëf-jëf ju baax ba ay nit roy la ca. Loolu itam soxnañ nga yaatalal ñu ci diggante station yi nga xam ne sanc na ko ngir liggéey lu leew dindali ko lislaam, waaye bis yi nga xamante ni itam wutoon na ko.
Bu dee ci wàllu monde business bi li ngay wax nii ci xam gi àdduna ñu àbbu baatu nañu yàlla baal jéggal ñu, waxin la dégg jamono nekk am nante masalan, waxin la rek, nañ ma baal kàddu gu fi mu at fu mu mënti àgg, waxin la, waaye comme langage la bu xew pour misaal mi gën a jege rek. Wàllu biis bi mu koy jënd, nga xam ne li ci gën a yéeme mooy dem na Italie ñu wutal photo yi sax man yor naa ko, mu wutal ko ab biis, mu xool nii biis bi yaatu lool, Bu biis bi yaatoo mu xool, xam nga biis ku ne ñun ku dem Europe gis nga biis yi ni ñuy rafetee, ni ñuy civilisé, lu mat 50 personnes mën nañ cee dugg wala 60 personnes booy dem aéroport. Mu dugg biis bi xool daal dina waaw biis yi sax da xanaa ku ko amoon ca réew ma dana baax lool, ndax dañuy am jafe-jafe yi dem te day mel ni accident yooyu dafa fay xaw a métti loolu di bari. Ñu ne ko waaw, mu jënd ci lim boo xam ne kii maa ne Yàlla sëñ Fallu indi. Li ci gën a yéeme bi mu indee biis yi dafa wax ne Sotrac moo fi am nekk jamono jooju. Mu ne Sotrac ñaata la ñuy fay receveur yeeg chauffeur yeeg yooyu, ñu ne ku nekk 40 000 lañ lay fay. Sëñ bi daal di wax ne ku am bagu arab génnee ci daara te amoo liggéey nañ la ci yóbbu di la fay 10 000, ndax ku nekk ci lislaam warta ñee ku nekk ci leneen. Sëñ Fallu maanaam nañ taxaw seetlu ci loolu tey jii li mu wax, mu ne ku nekk ci lislaam waroon ñee ku nekk ci leneen, nga xam ne daa laaj jamono jooju Sotrac ñaata la ñuy fay, ñu ne ko 40 000, mu ne ku nekk ci kaar yi nañ la fay 50, 10 000 ca jamono jooju. Bu dee ci wàllu monde business bi li ngay wax nii ci xam gi àdduna ñu àbbu baatu nañu Yàlla baal jéggal ñu, waxin la dégg jamono nekk am nante masalan waxin la rek, nañ ma baal kàddu gu fi mu at fu mu mënti àgg, waxin la, waaye comme langage la bu xew pour misaal mi gën a jege rek. Wàllu biis bi mu koy jënd nga xam ne li ci gën a yéeme mooy dem na Italie ñu wutal photo yi sax man yor naa ko, mu wutal ko ab biis, mu xool nii biis bi yaatu lool. Bu biis bi yaatoo mu xool, xam nga biis ku ne ñun ku dem Europe gis nga biis yi ni ñuy rafetee, ni ñuy civilisé, lu mat 50 personnes mën nañ cee dugg wala 60 personnes booy dem aéroport. Mu dugg biis bi xool daal dina waaw biis yi sax da xanaa ku ko amoon ca réew ma dana baax lool, ndax dañuy am jafe-jafe yi dem te day mel ni accident yooyu dafa fay xaw a métti loolu di bari. Ñu ne ko waaw, mu jënd ci lim boo xam ne kii maa ne Yàlla sëñ Fallu indi. Li ci gën a yéeme bi mu indee biis yi dafa wax ne Sotrac moo fi am nekk jamono jooju. Mu ne Sotrac ñaata la ñuy fay receveur yeeg chauffeur yeeg yooyu, ñu ne ku nekk 40 000 lañ lay fay. Sëñ bi daal di wax ne ku am bagu arab génnee ci daara te amoo liggéey nañ la ci yóbbu di la fay 10 000, ndax ku nekk ci lislaam warta ñee ku nekk ci leneen. Sëñ Fallu maanaam nañ taxaw seetlu ci loolu tey jii li mu wax, mu ne ku nekk ci lislaam waroon ñee ku nekk ci leneen, nga xam ne daa laaj jamono jooju Sotrac ñaata la ñuy fay, ñu ne ko 40 000, mu ne ku nekk ci kaar yi nañ la fay 50, 10 000 ca jamono jooju. Waaw, comme sëñ Fallu comme ni ngay wax ne dégg jamono nga xam ne moom daa matale woon lépp. Fi mu toll nii biis yi dafa siiw siiw loolu tax ñu ne kaar sëñ Murtala Al Azhar. Te li ci gën a yéeme ci kaar yooyu bi mu ñëwee kaar yi rafet lool njëkk ci Sénégal, xamuñu woon biis yi mel noonu yooyu Italie nga ko gis, France, Amérique, ñiy dem Europe ñi nekk ci biir daara ci danañ xam dara, ku mel ni suñu Xaadim ñoom ak yeneen jëwriñ ñi danañ xam dara. Lu mu wax bi mu ñëwee daa wax nañ ci bind walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminina ak wa aidu lahu mastata'tum min quwwa ak innama al muminuna ixwa fa aslihu bayna aqawaykum ak wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñeenti aay yi ba juróomi aay yi lañ bindoon ci biis yi muy ci côté bi ak côté bi, ci ginnaaw ñu bindi ko ma ci ginnaaw mu bind lu ci wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Nga xam ne moom léppam am jàngale la, nga xam ne ku oto yi romb da nga gis message am dana jàng ba xataa oto yi six portes limousine yi mu yoroon loolu la ci bind lu woon. Nga xam ne moom li muy xamal nit ñi chaque jour tedd nga gi ci àdduna bi yëpp jullit ñi rek ko moom, kenn taxut Yàlla wàcce ko lu dul way ngëm yi rek moo tax. Te li ci yéeme li ngay wax ci wàllu transport fi mu toll ni sëñ bi boo demee Gambie rek, Gambie fépp sax sëñ Murtala amoon na ay camion, sëñ Murtala amoon na ay oto yi benn, amoon oto yi yëpp wàllu fer nii ak wàllu béton bi di ko jaay, caterpillar yi déggati yi defar tali yi sëñ bi amoon na ci, citerne essence yi, mande essence yi, ay télécentre sëñ Murtala yoroon na ko. Maa ngi fàttaliku ba may nekk ca daara ji alxames àjjuma buñ jàngutoon man damay dem ca télécentre ba, te ci raison yëpp la ko defoon ba télécentre doo ko génn. Nga xam ne boobu 500 000 ngay jëndee télécentre, moom caution ngay joxe Sonatel ak sa carte d'identité ak oyofam ak mbaaxam teew daa doon photocopie carte d'identité am di jox ñëpp, ma yor ko keneen yor li ngay nekk nekk xale moom loolu yëgalu ko yaramam, maanaam lim na wax ne nit du ëpp barab day photo carte d'identité am jox la, defu ko muy dara. Man laa jox 100 000 nga dem Sonatel ñu ubbil la télé, nga xam ne boo demaan Sonatel ñu daan jàngal kilifa yi ñuy lifoon buñ masaan dem Sonatel dañuy am jaaxle ci ne ñii est-ce que carte d'identité bi ñu indi sa sûr que ne carte d'identité kii ñuy wax la, nga xam ne dimension bi mu toll la ñuy xool, waaye moom loolu yëgalu ko yaramam. Boobu li mu bëgg mooy li mu waxoon ne bu ma sañoon benn jullit du sonn, loolu waxu ko moom da koo jëfe.
Waxu ko, da koo jëf nii. Am ay boutique, am lépp loo yaakaar luy maye alal ju lew am na ko ba noppi, bu alal ji ñëwee mu delloowaat ko ci jullit ñi yëpp teg bët.
Waaw kay, macha Allah, sëñ Mamor ci leer yu am solo yooyu. Sëñ bi ba muy taamu sax dafa taamu biis bi gën a yaatu, waaye la mu gis ca réewi tubaab ya te lislaam yittewoo ko, dafa jàpp ne loolu réew mii daf ko yeyoo. Kon donte am na ñuy jam xadis ba mooy xubbul watan minal iman, bëgg sam réew ci jaamu Yàlla bokk. Fan yi paase rek maa ngi doon def aw waxtaan ci béréb boo xamante ni bëgg sam réew moo doonoon mawdu ba, muy lu am solo. Waaw, mooy lépp loo gis mu baax ci biti nga jàpp ni sam réew koy yooyu ba nga def ay effort ngir ñu am ko. Waaye sëñ Maam Mor nga leeral lu am solo, muy delloo lépp ci Yàlla, loo ñàkk muñ ko. Ab tool ñu taal ko, ab tool ñu taal ko, nga xam ki ko taal 40 hectares, xam nga 80 nga wax. Waaye la coow lay bari bari ak la riir ma, da ngaa xam ni lii suñ borom moo ko dogal te moo waxoon ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf ba mu jeex, ngir njëkkanteeg waxtu wi. Muy lu am solo, muy njàngale mu am solo, muy njàngale mu jullit bépp war a bàyyi xel, mooy lépp loo ñàkk nga xam ne rek nag bu neexoon Yàlla doo ko ñàkk. Waaye mu am mu wane ak ngëm Yàlla ak doyloo Yàlla. Gëm Yàlla doy na, waaye doyloo ko nag. Gëm Yàlla yomb na, waaye doyloo ko lu jafe la. Bi loolu amee mu wóor ni la ki ko lakkoon mi ngi fi, mën naa am ñeneen ñu am xol yooyu ñu ngi fi, waaye teewul nga ndeysaan daa di bayaat nag ci déwén sa 100 hectares ci ceeb. Kon lii may wax ni Cheikh Mouhamadul Mourtada, lii gouvernement yi jéem a ko wax ba mu leen ci wooyee dafa yàgg, xëy na dañ ko déggutoon. Sëñ Mamor, Cheikh Mouhamadul Mourtada bi mu gisee ni banque yi dafa am problème, loolu doxoon na ci ay jéego ngir banque islamique yi am. Loolu itam mook lii nga xamante ni moom lu mujj sos muy fuuy astafurlah, maanaam mujj moom it def na ci loxoom. Ñaar yooyu bëgg naa nga andi ñu ci leeral procès mu amoon ngir banque islam bu mag ak fuur yi itam ak bi mu koy def. Macha Allah, sëñ Mamor ci leeral yi, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada daa mel ni càggante gi xew ci jullit ñi, wala boog dox gu yeex gi, ñàkk jël suñuy responsabilité, ñàkk xam ma, ñàkk dox bu baax a baax, songu teraangay àdduna xam ne ñoo ko moom, muy bu mu mën a doon. Cheikh Mouhamadul Mourtada daf cee yeete woon ci jamono jooja, nga dem jël la waa Europe di dugg andi ko fii, loolu exemple la fa doon wane. Waaye yemul ci loolu, bi mu ñëwee ba ëgsi nit ñi bëgg koo jàppee leneen wala ñu mën koo gis leneen, nga ni teraanga kat mooy walillahi al izzatu, teraanga Yàllaa ko moom, wali rasulihi walil muminin, maanaam teraanga moom Yàllaa ko moom, yéefar lu mu am ak jay la waaye du teraanga. Tey yayoo nañ jullit ñi, yayoo nañ sax teraanga ju ëpp loolu. Loolu la Cheikh Mamadou Mourtada doon jàngale. Yemut ci loolu, waaye mu xam ni noonu lislaam bi das koy waajalal. Bul nangu rek mu yoral la sa lépp, waaye da ngaa war a waaj ngir man ngir am. Mooy wa aiddu lahum mastataatum min quwwa wa min ribatil xayli turhibuuna biha aduwallahi wa aduwukum. Da ngay am force, am ngànnaay, am man-man ngir tiitale ko noon bi, waaye ngir bañ koo soxlaal mënal sa bopp. Li guney tey di jàmbat, buñ koy jàmbat yenn saa yi nga dégg ñu di ko jiiñ nit naan nangam nangam nangam. Si Mouhamadou Mourtada ba mu jàngalee mënal sa bopp, comme booba politiciens yi ñu bëri judduwul ak ñuy jóg di ko jéem a révéler nii. Waaye nga wax lu am solo, muy mu def ko waqfu lillaahi, lii kenn moomu ko, kenn du ko donn, dañ ko fay bàyyi te jëmm Yàlla rek tax. Waaye yemut ci loolu, xam naa jot gi moo la ko dul may, waaye biis yooyu dane woon moo Cheikh Mouhamadul Mourtada Sénégal moo fi njëkk am transport boo xamante ni société transport boo xam bu waxtu julli yu jotee dañuy wàcc, dañuy taxaw julli, muy tisbaar muy tàkkusaan. Auto transport boo xam bu waxtu julli wu mu mën di doon dañuy taxaw julli, ñu am barage yu ñu jullee, moo ko fi njëkk am. Ku mu neex gëstul, loolu doon lu am solo. Xam naa laaj biñ ci toftal mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada al Karim al Mujahidul Akbar. Sëñ Mamor, ndax Sénégal nag comprendre nañ Cheikh Mouhamadul Mourtada? Maanaam Cheikh Mouhamadul Mourtada li ko taxoon a jóg ak li mu doon woote, ndax Sénégal comprendre nañ ko?
Macha Allah, sëñ Fallou, sëñ bi moom Yàlla da ko ubbee noo xam ne boo toogee di xalaat ni sax li mu réussir, li mu def, da nga naan lii xajut ci dund koo xam ne Gane na àdduna 1920, mi nit ñi ne 1921, du dem jàng fi am xam-xam, dem ñëw dem fi Murtani, ñibbi si ñëw 74 mu tàmbale sos école mi nga xam ne sëñ Mourtada masta toog Touba lu mat 10 fan lu dul lixtikaafa jot koor, mu 10 fan yu mujj yi mu féetee ji ko ca jàkka ja. Da nga naan est-ce que sëñ bi li mu réussir bàyyi fi 400 daara ak nangam ak nangam, tey ñu yóbbu suñ maam yóbbu ko ba 500, da nga naan lii xawta mën a nekk. Banque li ci yéeme mooy sëñ Mourtada maanaam daa dem fu ne ñuy teg bët, maanaam daa dem fu ne ñu ciy teg bët, banque yi, station yi, boutique yi, marché yi, maanaam yitte nit ñi ñor gi mu ko ñor moo tax mu wàcc ci terrain bi fekk ci nit ñi xam liñ bëgg, moo tax mu mën dem ci ba fexe woon ba banque islamique ak yu bari yoo xam ne sax sëñ Fallu mooy li ma doon wax rek, day am yoo xam ne sax doo ko mën di leeral mu am lu muy nuru wala dara, ndax fi mu toll nii wax dafa xaw a jafe, ndax ñaare dana am wax joo xam ne boo ko waxee dana day am ñoo xam ne dañ ciy gis seen bopp mu arrangé leen, am ñoo xam ne dañ koy déggee neneen ba tax na mën nañ la cee jàppee neneen, waaye ñun sax moom amuñ problème bu nit jàppal ñu leneen loo xam ne moom lam daan wax rek, wakkiiru leen ci Yàlla, xam ne ndimbalal Yàlla rek a am solo, kuy ñaan ñaanal ndimbalal Yàlla, in tansurullah yansurkum, daana ko bind ci oto yi ak ci kër yi ñun ñëpp bàyyi xel. Waaye banque islamique relation yim ci am ak lim ci dox ak yitte jim ci def ba tax mu am sax moom am na loo xam sax man daanaka kii man Yàlla, waaye moom ñëpp teg nañ ci bët lim ci def. Alhamdulilah ba bëgg-bëggam ba mu bëggoon rek am na. Maa ngi fàttaliku rek kilifa goo xam ne ndeysaan kilifa gu mag la ci yëf yi ci yoon wi, nga xam ne wàllu banquier la jàng. Am naa sama nijaay ñuy wax sëñ Abdou Khadir Diallo, maa ngi koy profité di ko ñaanal, Société Générale bu Kaolack la nekk. Sëñ bi dem na ba bureau ak yeneen yoo xam ne banque islamique bi newoon ci place de l'Indépendance, sëñ bi taxaw na fa ay yoon, nit ñi di ko fa wër ba am na bis boo xam ne sax ba mu fa taxawee keroog bi mu gaaree oto bi, nit ñi dañoo wër oto bi wër oto ba Fallou Ndiaye moo dugg ci biir génn jaarale sëñ bi beneen porte, jëlal ko taxi yóbbu ko géej, waaye ngir bañ bu génnee nit ñi dal ci kawam, ndax xel gi nit ñi amoon ci moom ak moom cofeel gi mu amoon ci nit ñi ak yéene gi mu amoon ci nit ñi. Te lépp li taxoon mu koy def nag ñëpp xam nañ ne bañ nit ñi sonn rek. Man duma dañ di wax ne moo ma wax ci làmmiñu boppam ne ma bu ma soñoon benn jullit du sonn, waxut kenn, ab jullit la wax, bu soñoon du sonn, te waxu ko rek da koo jëfe, ñëpp teg ci bët. Ah macha allah, suñu sollu xam naa loolu lu ma ñëwee xam ne du ma tontul kenn, xëy na am nañu ko comprendre, am nañu ko comprendre moom xam naa ne gaa, waaye damay xam ne buñ déggoon Cheikh Mouhamadul Mourtada dund am njàngaleem muy l'islam ju leer naññi, Cheikhul Xadim ju leer naññi, alquran ak sunna, kon nit du sonn, nit du am jafe-jafe. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga léegi moom Sénégal lu xew jàngkat yi loo wax dañu la laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, waaye man damay wax ne Sëñ Mourtada da nga daan toog ñun ku mu mënti doon am mooy li ma doon wax, doo tudd tur te ma lay mën a wax ay ñi ñuy tuddee kilifa tey diine, ma mën laa citer ay nit, ni ñuy tuddee kilifa ak àdduna, man maa gën a tuuti këram, ma mën laa citer ay nit ñoo xam ne seen réussir àdduna sëñ bee ci jàpp ci lépp, bindal leen ay téere, na mu ko daan waxee, téere mooy chèque, may leen départ. Dama doon tëb sëñ Fallou 1974 sëñ Mourtada moo nekkoon meilleur importateur café. Sëñ Mourtada Amar wax na ma ko, 1974 moo nekkoon meilleur importateur café ci Sénégal. Nga xam ne Côte d'Ivoire amoon na fay tooli café, da daan dem jëleeli café gi boppam. Te sëñ bi li ci yéeme mooy fu mu toll yaa ngi koy gis mi ngi takkook alxuraan ñeenti jikkoom yooyu. Foo toogee sëñ Mourtada nga ànd ak moom ci oto mbaa ci saxaar mbaa ci avion ak lu mën doon, photo yaa ngi fi, image yaa ngi, ñeenti xaajam yooyu mi ngi ko yor, ñëpp teg bët. Loolu ngay wax ci bii sëñ Fallou, bii da daan wax ne bala ñoo départ nañ julli fajar, bala ñoo départ nañ julli tàkku tisbaar doo ko départ, buñ àggee bara sàngam nañ fa taxaw teg ay sijaada ci biir, teg ay satale ci biir. Moo tax maa ngi fàttaliku ay at ci ginnaaw dugg naa ci biis bi, julli jot mën a waa ji nañ julli, mu ne nangam, ma ne ko yéen a ngi jëw borom kaar yi ci fonde yëf yi, yéenam ju set ju set la ja doonutoon di ututoon transport ngir xaalis. Léegi nag biis daa bari Sénégal ngir ut xaalis, ngir dajale, ngir dajaleel ay ndono. Mais Cheikh Mouhamadul Mourtada dajale wut am ndono. Sëñ Mourtada l'islam la doon dajale, sëñ Mourtada jullit ñi la doon taxaw. Moo taxit ñëpp teg nañ bët li mu def, loo xam ne waxuñ ko ngir dara, duñ dañ di wax ne bu ñuy wax ci moom dañuy wax liñ mën a seede rek, liñ xam ci moom, waaye ñun ñoo ci gën a tuut liñ xam, ndax ay tuut tànk lañ. Xëy na ñor gum ñu ñor moo tax sax sëñ Fallu nga dalal ñu fii, yow it mu ñor la, ñor ay mbokk yu bari, moo tax nga ne dañuy invité ngir ñu wax ci moom. Waaye neex naa waxtaane ci côté mii, nii waxta waxtaane ci côté, Ndax it am na lu bari loo xam ne sax làmmiñ du ca la àgg, ndax bu ca làmmiñ àggee rek day am lu muy nuru, te fekk na yow yooyu taxu laa jug. Ah, mu Sëñ Fàllu moom léppam jàngale nee ne daa dugg ci oto bi, jógee sowu daje kaar bi. Kaar bi dañoo defoon photom bu rafet ci kanam, mu gis ko. Bi mu ne kii de gis ko, daana déedéet sax ko kaar yi oto yi jarul ñu ci def suñu nataal ci kanam, nañ ci bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek doy na. Nga xam ne xool kum neex boo xëyee taxawal ci tali bi nga xool kaar yi. Ba léegi kaar yi boo ci gis kat ci kanam gi ñu ci bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te moo ko digle. Waaw, nga xam ne moom léppam alquran sun ak sunna la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ilallahi bil quran wa sunnati lati hadat ni saraftu kullu wal qalbu xaashi'un. Moom Sëñ Murtada ci loolu la nekkoon, nekkutoon ci leneen. Wax dëgg yàlla it, wax dëgg moom bu dee sëñ bi ak liggéey moom Sëñ Fàllu man sax du ma teewul, ndax it xam nga sax émission bi ni mu demee bi ma koy wax ci bëccëg daanaka. Waaye sëñ bi moom sax damay wax ne moom ku ciy wax it damay jëlal, damay wax ne moom buñ demee ba ciy wax man du ma wax ay années 60 yaag nangam, dama naan 2000, 2004, 4 ans yi ñu dund rek nga xam ne yow xam nga gis teg ay sa bët, nga xam ne li nga wax da nga ciy mën di indi preuve. Damay wax na bari nañu bari nag mën nañoo waxtaanee nit wala dara, waaye doo mën a indi preuve. Waaye damay wax ne man de sëñ Murtada maa ci gën a tuuti masalan, waaye lu may wax rek mën nañ cee indi preuve boo xam ne dama naan la mi ngi nii teg. Te it fu wax ji mën a àgg it ku ko dégg ba waxalee yàlla seere rek te yàlla tax da nga xam ne kii li mu wax sëñ Murtada lu bu day mel ni ak géej maam moo tànk ci genn kudd lay doon ci ay jëfam ci biir réew ak ci bitim réew. Biir Sénégal nañu Europe dafa siiw, Amérique siiw, Afrique, Gabon, Cameroun, Gambie, ñëpp di wax la. Waaye sëñ bi lim liggéey ci biir réew mi Sëñ Fàllu moo gën a yéeme. Daa toll ak Europe moo bari bayra lool nag, Amérique ak feneen. Waaye sëñ Murtada lu jiitu muy dem Europe 88, Amérique 88, 90, liggéey na ci biir Sénégal liggéey boo xam ne ku ko xool la teg ci sa bët, taxawu ay nit nag, ay limu doomu aadama yoo xam ne kenn xamut nu mu toll.
Ok sëñ Mamor, xam naa bu ma jumee ci bayit yi ñu jéggal ma, muy lakka mata bi wa shukri wa rida yaa waasian wasaatali bi Murtada. Daa mel ni Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo woon turu yenent bi alayhi salaatu salaam wi ñuy wooye Murtada, daa di sant yàlla, waaye sant ko ci yaatal gi mu ko yaatalal liggéeyam bi ci Murtada. Kon bu Cheikh Mouhamadul Murtada ñëwee dox liggéey bu am solo bu rëy bi, wax dëgg yàlla yéeme na. Sëñ Mamor, ku ne xam na ne benn tomb ci laayam muy Sëñ Mouhamadul Murtada ak liggéey. Nga junj café googu, année bi mu nekkoon maire importateur café, audio bi daf ma xaw a raw, dama fàtte date bi nga wax, muy lu am solo. Kon bu dee commerce dugal na ca loxoom ba jëloon maire importateur ci wàllu café ci année tel comme ni nga ko waxee. Bu dee wàllu biche moo ko fi njëkk andi. Bu dee jenn jëmm joo xamante ni foo dem def na fa daara, def fa kër, def fa jumaay ci raison yëpp, loolu moo ko njëkk a def. Sëñ Mamor, waaye waxtu wi dafa mat, kon des na xëy na yeneen ñetti tomb yu ñu war a waxtaane ci bis yi nekk ci suñ kanam wala ci weer yi. Di laaj waa Dubaï bu baax a baax, astaghfirullah, waa daa mel ni yaa ngi fee de, n'est-ce pas? Jóge nga Dubaï, yaa ngi réewum Erdogan mi. Xam naa nga tàggatoo ak sa kàddu yu mujj, incha allah ñu def tàggatoo bu dul tàggatoo, danañ dajawaat beneen yoon incha allah ngir gën a leeral bu baax a baax yooyu ngay junju te mu nekk ci suñ kanam incha allah. Di ñaan nag képp kuy commentaire nga jëmale ko ci lii ñu doon wax muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ak liggéey nu ñuy def nag ba njàngaleem mii ñu réussir ko. Bu ko defee point yi ci kanam nañ ma ko fi bàyyil ndax dañ caa war a waxtaan beneen yoon incha allah.
Fi mu toll nii Sëñ Fallou, bu dee ci wàllu transport bi, boo demee Gambie, sëñ bi sëñ ku ñox sëñ Mandoumbe Diop rek, ndeysaan suñ magum taalibe bu baax, ñu ngi koy ziyaare, mi ngi ma koy wax ne ma li ñuy tuddee tey masala ñuy wax Allo Dakar, oto yu ndaw yi def transport nii, bi mu koy jënd nga xam ne moom la joxoon, nee na jamono ji am ku mu ko booleel jox ko 15 millions pour oto yu ndaw yii nii di daw, ñu koy tuddee tey Allo Dakar wala Allo Touba wala Allo Ndar ak feneen. Nga xam ne jamono jooju moom nee na moom la jox 15 millions yi sëñ bi pour ñu jënd ko ak yi dem aéroport di jël ay nit nii ca jamono jooju. Nga xam ne li génn kilifa gu mag waxoon ne sëñ bii moom daa jiitu jamono, maanaam fi muy xalaatee nit jamono sax mënuñ faa daa bind aguñ fa. Cheikh Mouhamadou Mourtada Amar, yàlla na ko yàlla sàmm te wér ko, mas naa dégg mu wax lu am solo, mu ne Cheikh Mouhamadou Mourtada daf ñoo jàngaloon ay nit ñoo xam ne daa mel bam ñu koy jàngal mën naa ne 1980 la, te ñooñu dem nañ ba 2000 lañ doog a daje xeet nit ñooñu, te bam ñuy jox bind yooyu mën nañ ne 1980 81 la ñu doon jàngal xeet nit ñooñu, ñu dox ba 2000 la ñu doog a dajee xeet nit ñooñu. Ne benn naar da ko xool ba caag mu ne kii dafa jiitu jamono. Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm waa daara yëpp. Sëñ bi de wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou, boo ci doon wax man dama fii ba déwén lim def comme li nga wax rek, liggéey bi sax waxoo li nga ci bëgg a wax yëpp waxoo ko ci. Li nga maa ci gën a tuuti, maanaam li ma ci xam man laa, li may wax nii rek lu ma xam la man koo wax. Maanaam ciment rek maa ngi fàttaliku man mii wax na ma ko 2002, ne ma fekk ma kër gu mag ngaabu laa ko fekk. Sëñ Abdou Kane a ngi toog, mu ne ma fekk ma kër gu mag, bu ko defee ñu jox la ci camion su mooy ngay jaay def sa bopp. Waaw, ndax dañ ko fi jël si rek. Café googu ma la doon wax, kilifa gu mag Touba, damaa toog ak mag moom mu wax ma ko, ne ma man de sëñ Murtada ni mu tabee jaaxal na ma. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma damaa ñëw am lu ma koy wax, mu ne waaw café gi sax gone yi dañ fi ñëw di jël di jaay, bu ñëwee ñëpp dañ koy xëccoo si, da nga ñëw jël si sa wàll ak ni ñëpp, ndax ñun li ñuy taxawal ak jullit ñi rek a tax ñu koy taxawal. Nga xam ne te loolu li cool yi bari bari yàqalu ko woon dara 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 diggam ak boroomam. Wax dëgg Yàlla sëñ bi moom, wax dëgg Yàlla sëñ Fallou, damay wax ne Cheikh Mouhamadou Mourtada buñ ko royoon Sénégal jafe-jafe mën naa bañ a am. Te it waxuma kilifa diine wala maanaam bu ko nit jullit bu ne war nga koo mën a roy. Bu ñuy wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ku roy Cheikh Mouhamadou Mourtada man nga man mën nañ ne roy nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam arfan bi arfin, ci jikkoom, ci ak mbaaxam, ci ak lewetam, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, ak yeneen yeneen yoo xam ne jikkoy sëñ bi boo doon wax fii ba déwén sëñ Fallu mënoo koo jeexal. Ñu ngi lay sant sant goo xam ne am nag tàmbul waaye amut ak yow, di gën a dëgëral suñu kóllëre ak yow, ndax amuñ ku dut moom. Wax dëgg Yàlla ku ko bëgg rek yaa ñu gënal suñu bopp. Ku ay mbiram ñorit jàpp nañ ne mbiru lislaam rek moo la ñor, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ñor, saxaaba yi moo la ñor, gaa yu baax yëpp moo la ñor. Ndax lim tuddee doom ci ay saxaaba ñi ànd ak nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla mënumaa wax keneen nit ku ko tuddee doom, te lépp royee ko woy juróom mu tedd wa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla gën a fayal, yokk ay yërmande ci jëmmam ji màgg ju tedd ja fa mu nekk, te yàggal ci Sëriñ Mamor mii nga xam ne moo fi toogee ab jataayam tamat ko sëkk, ñu koy ñaan.